Alayhi salaam, yonent Yàlla Ibrahim daf ko laaj: góor gi, ma xool sa ëmb pour ñu mën a dégg, lan la la Yàlla jox? Mu ne ko am na yum ma jox de, bokk na ca lam ma jox 50 julli, ne naa ko yóbbul sama xeet. Yonent Yàlla Muusa ne ko déedéet, man dey sama xeet ñoo ëppoon doole sa xeet fuuf, ndax ñun ñaari julli rek lañu amoon, te sama xeet ñoo ëpp doole sa xeet, te mënuñu woon a matal sax ñaari julli ya, waxuma la ak 50 julli ci saw xeet yow. Borom bi subhaanahu wa taala déglu leen ñu wax ba noppi, yonent bi daal di ñëwaat wàññilu 50 julli ya, Yàlla wàññil ko ca juróom. Mu ñëwaat, yonent Yàlla Muusaat xoolaat, mu ne ko 45 laa yore. Mu ne ko ëpp na, demal Yàlla wàññil la ko. Muy dem, muy wàññi par juróom, di wàññi par juróom, ba mu des juróomi julli. Mu ne ko demal mu wàññil la ko. Ndem ñun ñaar lañu amoon, ñaar ya di të, kon boo amee juróom sa xeet dañuy néew doole, foog mag ñu mën ko matal. Yonent bi ne ko léegi nag rus naa dellu, 50 julli ñu jox ma ko, ñu koy wàññi ba mu des 5, rus naa dellu ñu di ko wàññi. Yàlla dégg wax ja ne ko dégg naa sa wax, waaye na nga xam ne 50 julli yi ma la joxoon, ku matal sa juróomi julli duma ci wàññi virgule, danaa la fay yoolu 50 julli. Mbokk yi, juróomi julli yooyu nag lañu bëgg a waxtaane. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na wax ne man salla fil jamaati 40 yawman lam tafuthu rakkaatun kataballahu lahu baraatayni. Yonent bi daan na wax ne mbooleem koo xam ne fonk nga sa juróomi julli te di ko defee ji ca mbooloo ma, góorgóorlu nga ba benn rakkaa mosoo koo tardé ca mbooloo ma, borom bi subhaanahu wa taala dana la bindal baraatayni, ñaari dañ-dañ. Fan la koy bind? Ci sa téere jëf. Su ko fa bindee nag, fan ana yan bar dañ-dañ lay di bind ci yow? Baraatun mina naar wa baraatun mina nifaaq. Borom bi subhaanahu wa taala dana la bindal ne dañ nga ci safara, maanaam mucc nga ci safara. Dana la bindal yi tamit ne mucc nga ci naafeq. Mbokk yi, ñaar yi jullit bu nekk moom lay daw. Fexeel ba jikkoy naafeq bu mu nekk ci yow. Fexeel it ba ëllëg nga bokk ci ñi nga xam ne safara da leen di recevoir, bul ci bokk. Te ku mu neex nag fii nga koy commencé ne man bokk naa ci ñi nga xamante ni ëllëg ca ñuy dugg aljanna la ñuy bokk. Sunu maam Cheikh Alxaaji Malik wax na ci xilaas ne yaa man yuridu jinaanal xuldi yaskunuha faqaddiman talabal miftaahi tuxtarami. Yow mi nga xam ne yaa bëgg a dëkkee ëllëg jannatul xuldi, nee na fii nga nekk ci àdduna, fii ngay sàkkoo caabi ji. Soo ca noppee nag, bu ëllëgee yowmal qiyaam nga yegg ñu jox la, nga dugg sa néeg tëdd. Waaye boo ko deful, bu ëllëgee boo demee danañu xotti sa worma. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki nga xam ne fonk na juróomi julleem te di ko defee ji ca mbooloo ma, borom bi subhaanahu wa taala dana ko dind bindal ne dañ na ci ñaar, dañ nga ci safara, dañ nga ci nifaaq, mucc nga ci safara, mucc nga ci naafeq. Mbokk yi, kon lu mat a bàyyi xel la, jar na ñépp di def le tout pour bokk ci ñi nga xamante ni dañuy dañ ci naafeq, dañuy dañit ci safara. Ndax ëllëg yowmal qiyam bu nit ñi dekkee, borom bi subhaanahu wa taala kenn ku ci nekk boo waree dugg aljanna dinañu la jox sa téere lo ndeyjoor, ci sa téere jëf ci sa loxo ndeyjoor. Su fekkente ne naroo texe, danañu la jox sa téere jëf ci sa loxo càmmooy. Su boobaa nag nga yuuxu, bu dee jot nga téere ci sa loxo ndeyjoor, lan ngay wax? Ha ummu qara'u kitaabi inni zanantu anni mulaqin xisaabi. Gaa ñi, kaay leen xool, yéen waa Ndukumaan, yéen waa Sénégal, yéen waa àdduna, kaay leen xool sama téere bi, jàng ko, li ma ci jël ni mu neexee. Man dey ba may nekk ca àdduna njortoon naa ne bés dana ñëw Yàlla jox ma jëf ju fay ju rafet gi. Moo tax ma daan rafetal samay jëf, moo tax ma daan julli ji ca mbooloo ma, moo tax ma daan julli samay julli juróom ca waxtu wa, moo tax ma daan aj màkk, moo tax ma daan joxe azaka. Tabarkalla tabarkalla, commencé lim nag, ndax booba nag xam na ne léegi ay affaire am baax na. Su fekkee dañu jël téere bi nag dóor ci sa digg gannaaw gi, mu génn ci sa dënn bi, sa loxo càmmooy génn jël ko, lan ngay wax? Yaa laytani lam uuta kitaabi walam adri ma xisaabi. Aka neexoon duñu ma jox sama téere jëf bi, Aka neexoon duma xam lan mooy xisaab, aka neexoon duma xam lan mooy régler, aka neexoon duma xam lan mooy audit. Ndax audit nii ñu koy defee fii ci àdduna ci sunu état yi, ëllëg yowmal xiyaam noonu la ñu ko borom bi subhanahu wa taala di ñu ko defee. Joxoon naa lay bët nga daan ci xool diggante ba nga masooree ak bi ngay génn àdduna, fan nga lan ak lan nga ci xool, danañu xool ndax neex na Yàlla wala neexul Yàlla. Joxoon naa la bànneexu di nooyi. Mbokk yi, ku dem ci oto yi da nga gis fa oto ba di génnee saxaar, jamono ju nekk mu nga ñuul kukk. Yenn saa yi nga dem ba mu yàgg ñu ne la lii moo yàqu ndax tàngooru oto bi, nga am loo xamante ni day seddal oto bi lu ne. Waaye doomu aadama bakkanam bi nga xam ne ci la ngelawam di génnee di ci duggee, mosula am ay boy boy ñu ne lu ko def nga ne ngelaw li, ngelaw la fay jaar. Déedéet, Yàlla ne na ngelaw loolu ma la nooyalal ba nga mën ci nooyi ci say bakkan. Léegi nag fa nga daan taxaw di ko nooyi dañu koy xool ndax daan nga taxaw fu neex Yàlla da ko fa def, waaw wala déet. Joxoon naa la làmmiñ ngay wax, ndax daan nga ci jàng alquran, ndax daan nga ci zikkar, ndax daan nga ci wax lu lay tax a am àdduna àllaaxira, ndax daan nga am leneen, ndax daan nga am leneen. Su ko defee kenn ku ci nekk bàyyi xel ci lu nu mel. Sa jamono it wér gi la Yàlla joxoon dana la ko laaj. Joxoon naa la wér gi yaram, ana fan nga def wér gi yaram nga? Joxoon naa la warsak, fan nga jëlee warsak wa ak foo ko def? Waaw koy, lépp Yàlla dana la ko laaj benn par benn. Su boobaa nag li lay dimbale mooy nga góor-góorlu ba mucc ci ñaar yi: baraatun min an naar wa baraatun min an nifaq. Mbokk yi, kon Yàlla nañu ci Yàlla génne ci barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, am na juróom yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala borom xam-xam yi dañu wax ne juróom yi, mboolem ku saxoo say julli juróom ca mbooloo ma, borom bi subhaanahu wa taala dana yëkkati juróomi jikkoy xat-xat ci yow, juróomi jafe-jafe yoo xam ne daf la waroon a dal, Yàlla dana la ko yëkkatil. Mbokk yi, juróom yi mboolem ku mu dañ ci yow, njàqare àdduna ak àllaaxira day génn ci yow, tiitaange day génn ci yow, jafe-jafe day génn ci yow, xat-xat day génn ci yow. Te li koy dindi nag mooy fexeel ba heure bu waxtu julli jotee, foo nekkoon nga bàyyi la nga nekk, dem julli ci sa julli. Boo ko mënee def ca mbooloo ma moo gën. Su fekkee gisoo mbooloo nag te nga nekk ci sa biir kër, nga dajale sak njaboot ngeen jullee ko fa, muy julli mbooloo. Moo tax dañu wax ne ba ca njëkk, yarfau anhu diiqal aysh wala diiqul aysh. Borom bi subhanahu wa taala, ndéem yaa ngi julli sa juróomi waxtu ca mbooloo ma, borom bi subhanahu wa taala dafay yëkkati ci yow xat-xatu dund. Am na koo xam ne dundam dafa xat, dafa metti, balaa am dana liggéeya liggéey bay bëgg a dee te du am lu bari. Te bu demee ba amit njariñu dundee la mu wutoon daf koy të. Soo jógee ko ci nattub Yàlla bi, yaa ngi ci beneen nattu, yaa ngi ci coow. Léeg-léeg nga gis ko dëkk ci koñ bi ne man waa koñ bi dañu ma bañ, bugguñu ma. Fekk Yàlla daf la teg xat-xatu dund. Soo coowee kii suba, bu ngoonee nga coow ak kële, gannaaw suba yaag sa njaboot gi du ngeen juboo, xiiroo ŋaayoo. Bokk na ci li koy teggi ci doomu aadama bi nag, respecté sa juróomi julli te di ko defee ji ca mbooloo ma. Ñaareel bi mooy yarfau anhu azabul qabri. Ki saxoo julli, ëllëg bu tëddee ci biir bàmmeelam, borom bi subhanahu wa taala daf koy yëkkatil mbugalam bàmmeel. Mbokk yi, lu mat a bàyyi xel la, ndax dañu wax ne julli, ki nga xam ne daf koy def, ëllëg bu tëddee bàmmeel, bu ñaari malaaka yi di ñëw, Munkiir ak Nakiir, julli mooy taseeg ñoom, tóojal leen, mais respect gaay ñoom itamit ñu tóojal ko. Mu ne leen: fii day ki fi tëdd sama xarita, sama soppe, daawuma sàgganee, fonkoon na julli, daan na ko defee ji sa mbooloo ma. Ñoom it suñu yegsee, dal ndànk, wax ak yow ndànk, régler say mbir ndànk, génnaat dem. Waaye su fekkee nag nekkoo fa woon ak julli, julli génnul peledeel la, su boobaa mbokk yi laaj ba dana metti. Ñetteel bi mooy yu'ti kitaabahu bi yamini. Ëllëg borom bi subhanahu wa taala boo dekkee ci bàmmeel bi daf lay jox sa téere jëf ak sa loxo ndeyjoor. Mu dellu siwaat ci aaya bi ma leen wax sànq, ña nga xam ne ñooy tàllal seeni loxo ne kaay leen jàng sama téere, ndax kontaan gu ñu kontaan. Mbokk yi, lu jara bàyyi xel la. Ñeenteel bi mooy yamurru ala siraati kal barqi xaatia. Da ngay romb ci siraat, booy jéggi siraat yaay raw melax ndax gaaw. Keebaa siraat boo ci yéeg, pour nga yéeg ci commencement bi ba ca digg ba, Junniy at nga koy dox, nga wàccaat descente bi junney at, muy 2000 at, te teewul mu ngi ñuul kukk te doo gis fi ngay teg sa tànk. Moo gën a ñaw jaasi Hind. Loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax, te da nga ko traversé. Léegi nan ngay def ba traversé ko? Say jëf moo la fay traversé. Lan moo la fay traversé? Say julli subhanahu wa taala. Kon su ko defee ñun ñëpp ñu xam ko, xam ne julli mooy li mën a jàllale jullit bi. Waaye koo xam ne daawoo julli nag, fa tabarakallahu, Yàlla ko bari yërmande la, waaye Yàlla na la Yàlla teel a gindi ci àdduna. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis ne ëllëg bu ñu génnee ci bàmmeel yi ba taseeg borom bi, kenn ku nekk bu ñu lay régler, la ñuy njëkk a régler ci yow mooy say julli. Su fekkee say julli baax na, sa mbir baax na. Bu fekkee say julli it baaxul, dafa mel ni julli Abdou Badiane, su boobaa nag mbooleem jëf joo jëfati dootuñu xool sax dossier yëpp, dañuy baatere rek jël dossier yëpp tegee ne kii kat jëfam ju njëkk sax baaxlewu ko. Ñi ci école yi xam nañ ci dara. Léeg-léeg bu fekkee gaa yaa ngi xool li nga xam ne moom la ñu bind fooy examen yi, buñ gisee ne yow sa tur na nga ko bindee baaxul, sa raqmu julus, maanaam ban ba ngay toog, numéro bañ fa def sax bindoo ko, duñ sonn sax di vérifier la ca des, dañuy jël rek puus ne ndax bindoo sa tur, bindoo, kenn mënul la identifier. Julli nag ci la ñuy identifier doomu aadama bi, xam ne kii jullit la wala du jullit. Ndax soo nekkul jullit moom, kenn du laaj say jëf, kenn du la laaj foo jëfee, foo jëlee, noo amee, foo def sa am-am, déedéet. Waaye boo nekkee jullit nag la ñuy soog a xool. Fa tabarakallahu, kon Yàlla nañu Yàlla def dëggi-dëggi jullit ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xaamisan, yadxulul jannata bi xayri xisaab. Juróomeel bi mooy ëllëg ki nga xam ne day julli te di ko defee ji ca mbooloo ma, day dugg aljanna ci loo xam ne kenn du ko laaj sa temps foo ko passé, kenn du la laaj sa ndaw ci loo ko passé, kenn du la laaj sa xam-xam ci loo ko passé, kenn du la laaj it sa am-am foo ko jëlee ak foo ko dépensé. Da ngay yegg si rek ñu ne Kéba. Say julli nag mooy leeral lépp, ndax booy yegg si sa jëbi day leer nañ, say loxo day leer nañ, sa tànk day leer nañ, mboolem loo daan raxas ci cëri njàpp yi dafay leer nañ di biir yi. Buñ ne la jàkk xam ne Kéba mii da daan julli. Su boobaa nag da ngay yegg si rek ñu jàpp sa loxo, jullee omat ba ca kanam borom bi, mu ne ko kii de ku ma fonkoon la, ku ma daan respecté la, ku ma daan julli ca waxtu wala. Yàlla ne ko aywa, udxuluha bi salaamin aminin, aljanna ngoog, dugg leen. Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee nga daal di dugg bi xayri xisaab. Yàlla wax na ci alquran ne innama yuwaffa saabiruuna ajruhum bi xayri xisaab. Ñii muñ bay topp Yàlla, Yàlla nee na seen fay mooy dugal leen aljanna te duma leen laaj dara. Bu ñuy génn ci bàmmeel yi rek directement aljanna. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kéba, kon am na koo xam ne dafay doyadal julli. Képp koo xam ne da ngay doyadal julli, mbokk yi, 12 point a ngi nii daf lay dal. Doo noppalu ci àdduna. Boo tëddee ci sa sukkuraat doo noppalu, boo tëddee bàmmeel doo noppalu, boo génnee ci bàmmeel bi war a taxaw ci kanam borom bi subhanahu wa taala doo noppalu. Da ngay dëkk ci di tiit. La Seex Alxaaji Malik waxoon ne wa kullu naasi wal xibbi mawsuufun bi ru'bin wa rabatin. Nee na ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yëg nañu ne ëllëg yowmal qiyam da ngay jàq, am tiitaangeeg làmmiñ ak tiitaangeeg xol. Tiitaange làmmiñ mooy lu ñu lay laaj doo mën a tontu. Bu ngeen seetloo, am na ku fi doon def xawma lan, li muy wax sax du leer, làmmiñ wi day mel ni lu damm, nga xam ne kii dafa tiit. Day dem, dañuy fekk fii ci àdduna ñu koy def. Ëllëg yowmal qiyam da nga gis koo xam ne du mën a wax ndax làmmiñ waa di damm ndax tiit. Am na koo xam ne xol ba fu mu toll mu ngi trembler, yaram wi yëpp di trembler, ndax xol bi mooy mën moteur bi nga xam ne mooy doxal lépp yaram bi. Bu xol bi dalul nag, yaram bi du dal. Da ngay gis rek ñuy lox, yartaxid xusnan, di lox ngir njàqare. Mbokk yi, loolu nag julli rek moo ci efficace, mooy li ko mën a dindi te doo ci sonn, doo am ëllëg jafe-jafe. 12 yi nga xam ne nag mboolem koo xam ne da ngay doyadal julli dina la dal, ñett yi ma ngi lay dal ci sa biir dund fi ngay man di wér. Ñett yi moo ngi lay dal bi nga tëddee ci sa lalu sukkuraat, sa feebar bu mujj. Ñett yi moo ngi lay dal bi nga tëddee ci bàmmeel bi. Ñett yi moo ngi lay dal ëllëg boo dekkee taxaw ci kanam borom bi subhanahu wa taala. 12, képp kuy doyadal julli da nga ko gis ci sa dund. Mbokk yi, ñett yi nga xam ne nag moo lay dal fii ci àdduna, fa innahu yarfau albarakatu min kasbihi wa rizqihi. Borom bi subhanahu wa taala dafay yëkkati barke ci sa mécc, Yëkkati barke ci sa am-am. Da nga gis koo xam ne Kebaa dafay mën li muy def, ñëpp bu defaree ñëpp kontaan, waaye du am commande, du am ku ko liggéeylu. Kooku barke dafa génn ci liggéeyam. Da nga gis koo xam ne dana am warsak, waaye du mën a réaliser dara. Daan na fayeeku ay 300 000, 350 000 ba 600 000, waaye dem na ba màgget, bu la waxee lim daan fayeeku doo ko gëm, ndax kër gum dëkkee sax amatu ko, dara du ko mën a réaliser. Bokk na ci yi tamit, am na koo xam ne dana am warsak, tabaxi kër ba mu fees, waaye yëkkati loo xam ne daf ko joxe ci yoonu Yàlla ngir ëllëg bu duggee bàmmeel fekk ko fa, du ko man. Yàlla nee na: wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Lépp loo jël ci sa warsak def ngir yoonu Yàlla, Yàlla nee na bu ëllëgee boo ñëwee da nga ko fa fekk. Duma ci wàññi chiffre, waaye yi tamit duma la ca yàqal chiffre. Hal jasaul ihsan ilal ihsan la Alquran wax. Képp ku def njëkk, la ca war rek mooy fayee la njëkk, te ku nekk xam ne ne Yàlla ëpp njëkk ñëpp. Kon Yàlla nañu Yàlla defal njëkk ci barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon bi njëkk ci ki nga xam ne day sàgganee julli mooy Yàlla dafay yëkkati barke ci liggéeyam, yëkkati yi tamit barke ci biir warsagam. Du mën a jëriñoo warsag wa. Li ngay def loo ko man-man, doo gis ko la ko sant ba di la ca fay xaalis. Tabarkalla, tabarkalla. Ñaareel bi mooy wala yuqbalu minhu saaira amalihi, mboolem jëfam yi Yàlla dootu ko nangu. Gis nga Kebaa, kii nga xam ne day julli, bu ajee Màkka Yàlla nangu, bu wooree Yàlla nangu, soo waxee ñaari baati seede yi Yàlla nangu, soo joxee azaka Yàlla nangu, soo doxee mbokk Yàlla nangu. Waaye nag su fekkee bàyyi nga jullil, yeneen yii yëpp boo ci defati du baax. Xam naa yaakaar ne nit ñi lu waaye gàtt gàtt xam-xam, xam nga ne ki woor te du julli benn waxtu ca wu koor ga, kooko amatul koor, xiif ak mar rek la cay jële. Boo dee génnee azaka te doo julli it, kazalika. Abdullah Ibnu Abbas wax na ne ñetti aaya ngi ci Alquran, borom bi subhanahu wa taala daf ko lëkkale. Ñett yi bu nekk dafa ànd ak benn, muy juróom benn. Heure boo defee benn bàyyi benn, Yàlla nee na bëggu. Bokk na ca anuskuru lii wali walidayk. Keebaa, na nga ma sant man sa borom, sant sa wayjur. Yàlla nee na heure boo ma santee te fàtte sa wayjur, bëggatuma sa cant. Waaw, taxawal julli, joxe azaka. Yàlla nee na ñaar yooyu ñooy ànd. Heure boo dee julli joxe azaka, ma nangu, waaye boo dee joxe azaka te doo julli, Yàlla nee na awma ci soxla. Tabarkàlla, tabarkàlla, boobu rek lañ ci soxla woon. Su ko defee ñëpp bàyyi ko xel, xam ne julli dafa bokk ci li nga xam ne heure boo ko sàgganee, jëf joo mën a jëfalati Yàlla amatu ci soxla. Xam nga kilifa gi ci biir këram, lenn rek la bëgg, mooy kàddoom. Bu ne la defal nga def, bu ne la bàyyil nga bàyyi. Heure boo ko xañee ci sa bopp lool nag, loo bari bari doole, loo mën a liggéey, sa liggéey safatu ko. Ndem bu taxawee ci mbooloo mi ne def leen nangam, nga ne papa defuñu ko, toroxal ko ci kanam mbooloo, su boobaa nag loo ko defalati dootu ko saf. Loolu la borom bi subhanahu wa taala di bañal jullit ñi. Moo tax bu ne la jullil rek jullil, boo ko nangulee julli nag, rëcc rëcc boo amati mu man koo tolore. Kon Yàlla nañu Yàlla xiir ci ñu sàmm sunuy juróomi julli ci barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñetteel bi mooy wala yaqbalu minhu saaira amalihi, mooy ñaareel bi. Wala wa yansau siimal xayri min wajhihi. Ñetteel bi ci li lay dal ci àdduna mooy leer gi nga xam ne leeru yiw la te Yàlla def ko ci jëwu jullit ñi, Yàlla daf koy dindi ci yow. Jàngi nañu ci Alquran, Yàlla ne siimaahum fi wujuhihim min nasari sujudi wala min asari sujud, zalika masaluhum fi tawret wa masaluhum fil injil. Nee na jullit ñi ñu ngi leen di xàmmee leer gi nekk ci seeni jë ëllëg yowmal qiyam. Nee na da nga koy gis ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko gis ci taabiina yi, di ko gis ci taabii taabiina yi. Waaye nag su fekkee dooy julli, Yàlla dafay dindi leer googa ci yow. Su doon temps bi dañu ko may, dinaa leen nettalil benn wax boo xamante ni ñoo ngi ko nangoo ci sunu kilifa, sunu sëriñ, Oustaz Thiam ca Medina Baye Kaffrine. Moo ma nettalil, nee na ma góor gu ñuy wax Moussa Moolo ca Waalo, yaakaar naa su ma juumul Waalo la. Mu ne genn gan daf ko mos a gane si, fekk ko fa, fekk ko mu rëbbi. Mu fekk fa soxnaam, mu nuyoo soxna si, xool ko xam ne kii kanamam gi la xool, xam ne kii daal dëgg-dëgg kilifa la, am na cër ci Yàlla.
Fekk Moussa Molo benn ginaar la amoon ca këram, moom la fa bàyyi. Mu entré gan gi ba noppi, génn rendil ko ganaar gi, di ko ko toggal. Laata ginaar gee ñor, Moussa Molo di ñibbsi, mu daw taseeg moom ne ko: "Am nga fi gan gu màgg de. Bi ma xoolee kanamam rek, dama gis ne kii am na cër ci Yàlla." Mu ne ko: "Baax na, bàyyil ma xool." Bi mu duggee nuyuwante gan gi, xool ko, génn ne soxna si: "Kii du gan gu ñuy rayal ganaar, xaaral ma wuti bëy rayal ko." Kon xam nga ne kenn ku nekk gis na ci moom kilifteef gi ne ci moom. Moussa Molo dem wuti bëy, ñëw rendi ko, ganale ko ba noppi. Ba gan gi di ñibbi, Cheikh Omar Fuuti yu Tàll, ba muy ñibbi, mu gàddul ko bagage yi di ko gunge. Su ko gungee ba naaj bi tàng, ñu toog ci genn ker yendal ba ngoon jot, ñu takkaat bagage yi demaat. Su ñu demee dema dem ba guddi jot, ñu fanaanal lépp mu ngi ci gunge bi de. Mu di ko gunge 3 jours ñuy dox. Biñ demee ba 3 jours yi mat, Moussa Molo ne ko: "Fii baax na sëriñ bi, xaaral ma wëññeeku." Mu ne ko: "Ah, kon fii doy na la?" Mu ne ko: "Waaw, fii doy na la." Maanaam mu ne ko lépp fa ñu déparé ba fii ñu yem ci sa moomeel lay bokk. Bu fekkee fii doy na la, baax na, bu la doyul it ñu continuer. Mu ne ko: "Kon fii doy na." Moo tax Waalo yaatu. Loolu lépp ci moomeelam la bokkoon. Fuuta, ñu baal ma, Fuuta la, du Waalo. Moo tax Fuuta yaatu, mbokk yi. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy leer gi nekkoon ci Cheikhu Omar ba ko soxna sa gisee, xam ne kii am na cër ci Yàlla. Jullit bu respecté julli, ku ne la jàkk daf koy gis ci yow. Moom la Yàlla di wax ne siimaahum fi wujuhihim min asari sujud. Danga ko fay gis. Asaru sujud nag, am na ñoo xam ne dañuy sëpp seen jë yi ba mu genre dénn, bokkul ak loolu. Du ko def. Li koy def leer la goo xam ne du ñëpp sax ñoo koy mën a gis. Kon Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu mooy ñett yi lay dal yi nga xam ne da nga ko am ci sa dund fii ci àdduna. Waaye wa amma alladi inda al mawti, bu dee ñett yi nga xam ne ñoom ñoo lay dal fi nga tëddee ci sukkuraat, bi ci njëkk mooy fa tuqbadu ruuxuhu atashan jaian wa yastaddu nasuhu. Bu ñuy rocci sag ruux, dañu koy bif. Alquran ay nettali, Yàlla nee na: wa naziaati garxan wa naashitaati nasta. Giñ naa ci ruuxu, ci malaaka ya nga xam ne ñooy bif ruuxu yéeféer yi, xarxan ci bif. Wa naashitaati, giñ naa ci malaaka ya nga xam ne ñooy nocci ruuxu jullit yi, nastan ci nocc. Allahu akbar. Gis nga, kon boo dee jullit, bu malaaka yi ñëwee di rocci sa ruux, dañu koy nocci comme ni ngay noccee pusa wëñ ci biir pusa. Su fekkee daawoo julli nag, dañuy bif sag ruux, ngay caddi caddi. Yonent bi jàngale na, nee na bu njëkk nit daan na tëdd ci lalu sukkuraat, bu daan sukkuraat day fittaxu di tëb bay laal puju néeg ba mu tëdd. Bu dee plafond la, day tëb bay laal plafond. Waaye nag ci njagleeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam la nit di tëdd, du julli, du sonn, dara du ko def. Buy sukkuraat dana fittaxu ba nga xam ne kii mu ngi sukkuraat rek. Waaye nag yenn fitna yi dootu ko dal. Kon ki nga xam ne day julli, li fitna yi tuuti tuuti dootoo ko am. Da ngay gis koo xam ne dañ naan la pourtant léegi la fi julli de, dem na këram wala reer na ba suur, dugg néegam tëdd, yeewuwul. Am na koo xam ne dana toog wax ak nit ñi ba noppi ne tekk ab diir, nga yaakaar ne ma ngay nelaw wala ma ngay gëmmentu, ndekete ruuxam dem. Mbokk yi, yooyu julli moo koy def, nastan cig nocc. Kon Yàlla nañu Yàlla xiir ci sàmm suñuy julli ci barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñaareel bi ci li lay dal fi nga tëdd mooy bu ñuy nocc sa ruux, day fekk nga mar. Bu ñu la joxoon océan Atlantique bi yëpp, da nga ko naan te sa mar du jeex. Ñetteel bi mooy it bu ñu koy nocc, dañuy fekk nga xiif, xiif gu jéggi dayo. Moo tax ëllëg bu ñu dekkee yowmal qiyam, gaa yi dañuy xiif, dañuy mar. Yàlla nañu ci Yàlla musal ci barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñett bi nga xam ne nag moo lay dal ci biir bàmmeel, ndeysaan, fa masalatu munkir wa nakir. Bu ñu lay laaj, laaj yi day metti ci yow. Xam nga audit yan mën naa yomb, mën naa jafe, waaye da ngay bokk ci ñi nga xam ne nag bu fekkee daawoo julli, say mbir day jafe, laaj mi day metti, boole di laaj di dóor. Ah, léeg-léeg ñu mbéj, léeg-léeg ñu tàpp, ña ngay gis raglu ci yow. Bokkul ak ñu boole la ak say soppe ñoo xam ne dañuy miin sa xarxanam rafet, ñëw toog Keebaa, yow lu doon sa liggéey? Man de télé laa yore woon. Waaw, da amoon na fa ay émission yi diine, daan naa dem kër Cheikh Abdoulaye Willane di jëli yooya di ko siiwal, daan naa dem fii, daan naa dem fii. Su boobaa nag ña ngay toogal da ngay miin seeni xar-xaram, duñu la tiital, mais dañu lay bégal. Bokkul ak ki nga xam ne nag moom du julli. Su boobaa nag ña muy toogal rek déjà benn tiitaange la boo xam ne day des ci xolam, du mën a tontu tontu yu baax. Boobu mooy bi ci njëkk. Wa zulmatul qabri, sa bàmmeel dafay lëndëm. Wa diqihi, ak xat ga muy xat. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit dana ñàkk respecté julli, di def lu ko neex, ba buñ ko dugalee ci bàmmeel, bàmmeel bi da koy tàpp ba faari càmmooñ yi ak yu ndeyjoor yi dañuy ruuflante, comme yow mu rooflante say baaraam, ndax xataayu bàmmeel. Mbokk yi, julli nag bokk na ci li nga xam ne boo ko dee def, lu armeel yi yaatu yaatu, boo tëddee day mel ni yow kenn fi nekk. Leer nañ. Yàlla nañu ko Yàlla defal, barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñett yi nga xam ne nag moo lay dal ëllëg yawmal qiyaam, fa shiddatul xisaabi, bu ñu lay laaj sa alal foo ko jëlee ak foo ko def, xam-xam ba nga amoon ca àdduna loo ci liggéey, wér ga ma la joxoon noo ko def, sa jamonoy ndaw ci loo ko jeexal. Laaj ga day metti, dërëm bu nekk danañu la laaj foo ko jëlee ak foo ko def. Su boobaa nag day metti ci yow su fekkee daawoo julli. Ñaareel bi mooy wa ghadbi rabbi, wa ghadbu rabbi, ghadabi rabbi, ak merum borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, loolu rek doy na mbugal. Yàlla jéppi la. Xam nga jigéen gi sëy ci biir kër, boroom kër ga jéppi ko ba du ko sant, du ko tere, lu mu def yoonam nekku ca, loolu rek doy na mbugal. Moo tax léeg-léeg góor ñi yegg ci di dóor, ma ne déedéet, dañu juum. Wallaay ndeysaan, bu ñu defoon li Alquran wax rek, doy na mbugal ci biir kër. Bu jigéen joo xam ne yaa ngi ci biir néeg di sëy, sa jëkkër du la sant, boo defee lu mu bañ sax du la tere, bu lekk gi neexee du ne la neex na, bu naqaree du ne la naqari na, boo ko xoromoon ba mu xërëm sax mu mos, bu mënee lekk lekk, bu mënta lekk bàyyi, du ne la saf na xorom, du ne la saf na suukar. Bu guddi jotee boo tëddee ci kaw lal bi mu wàcc, moom tëdd ci suuf wala mu tëdd ci saal ba wala mu tëdd ci canapé yi, doy na mbugal, mbokk yi. Kon Yàlla nañu Yàlla xiir ci julli ci barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñetteel bi mooy wa uqubihi lahu, ak mbugal mi la Yàlla di mbugal nag ëllëg yowmal qiyaam, ginnaaw bu ñu la laajee, tiit loola, raglu yépp ba pare nag mu des nag mbugal. Su ko defee mbokk yi, lii mooy ju 12 yi nga xam ne mooy dal julli nit ki nga xam ne dafay sànq waxtoom ci leneen, bàyyi julli, rawatina julli ca mbooloo ma. Su ko defee lépp du fi xaj, mel na ni waxtu wi jot nañu, ñu yemale ko foofu insha Allahu ba beneen yoon. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala, lépp lu ñu fi wax, su dee noonu la, Yàlla na ko Yàlla def leer te sotti ko ci biir Ndukumaan, rawatina Sénégal ak mboolem dëkk boo xam ne ab jullita nga fay wax ashhadu an la ilaha illallah. Lépp lu ci njuumte, ñu ngi ñaan Yàlla jéggal ñu ko ci barke Alquran lahil azim. Bu ko defee, in uridu ila lislaha mastataatu wa ma tawfiqi ila billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.